Xësee ba ëgsi ci interprétation, amatul lu muy exiger pour ni lii moo war am wala warut a am. Tey boo ko jëloon dong ci wàllu diine, boo demee ci mazhab imam Malik, am na 43 écoles. Maanaam ci benn mazhab bi ñu nekk, mun nañu wuutee ni ñuy pratiquer wala ni ñuy déggee benn partie ci fiqh boobu. Noonu la mel aussi ci wàllu loi. Noonu la mel ci wàllu loi. Dañu ko waroon a notifier ni ko am nga condamnation définitive avant muy doon candidat, wala ñu annuler listam, wala ñu demander leen ñu génne ko ci liste bi. Mais comme ni ñu ko mënoon a defee ñoom, moom itam noonu la mënoon a bañ a porter sa candidature, parce que il savait bel et bien que ni am na condamnation définitive. Daf doon jouer politique. Barthélémy Dias daf doon jouer politique, parce que moom moo taxaw Assemblée nationale confirmer ni am na condamnation définitive. Kon moom, dans sa tête ak sa connaissance, waroon na xam ni fii ak 5 at mënut a bokk ci liste bu valable. Il a fait exprès pour tax ndoll, mais kuy fiir doo sëqat. Wax dëgg Yàlla, kan moo mos a gis kuy fiir bëgg a jàpp picc, wala nga bëgg a jàpp lenn loo xam ne da nga tendre sa piège ci àll bi, après yow sa tama doo ko jàpp. Kuy yor kay du sëqat. Léegi comme moom da doon bruñulu, parce que xam na ni moom condamné nañu ko, muy potox ndoll ci condamnation boobu pour être un député à l'Assemblée nationale. Ñee itam dañuy def géopolitique comme moom. Kon kay moom moo jëkk a joué loo xam ne du franc jeu. Xam na ni dañ ko condamné définitivement, warut a nekk candidat, mu forcé nekk candidat, gars yi bàyyi ko moom nekk candidat. Noonu doo nga la demee. Bi mu nekkee candidat ba nekk député, ñu signalé wu ministre de la Justice xamal leen ni kooku nekk député à l'Assemblée nationale mënut a nekk député parce que dafa am condamnation définitive. Kon yéen parlement yi, maa ngi leen di demander ngeen tekki ndomba tànkam parce que mënut a nekk député parce que dafa am condamnation définitive. Amul dara loo xam ni daf ci méngoowul ak yoon. Li ñu def lépp yoon la ba tekki ndomba tànk député am. Yëf yi kay mooy est-ce que dana ci yam? Parce que ci wàllu loi, man déglu naa ñaari juriste, xawma ñett. Li ñu wax mooy daaneel maire moo gën a yomb daaneel député. Tey Barth, même conseil municipal bi waratuñu nangu mu jiite leen ci koo xam ni dafa am condamnation définitive. Mais ci ban condamnation la am? Condamnation pénale ou criminelle? Pénale ou criminelle? Parce que même juriste bi ma dégg mu ki ma jëkk a dégg mu joxe ci AVM dafa daanu xëy na, parce que moom daf ko jàppe koo xam ne dañ ko condamné condamnation criminelle.
Criminel.
Te kon xëy na duñu ko daan comme li ñu ko daanee, xëy na kon pénal la. Ci nan la ñu ñëwee ba yëf yi nekk pénal aussi, juriste yi daañu ci xam dara. Mais de toute façon am na condamnation boo xam ne mën naa tax nekkul candidat. Léegi nag, est-ce que li ko jëlee ci Assemblée nationale dana ko jëlee ci bopp mairie bu Dakar? En tout cas tey disposition yi ak armes yi yépp noppi na pour Barth bi daaneel ko ci bopp mairie bu Dakar. Te coow du jib, bar du bal du tàkk, géej du déborder, sagar du xeeñ. C'est comme bonjour pour ñu teggi ko ci bopp mairie bu Dakar parce que dafa am condamnation définitive. Ok, est-ce que dañ koy révoquer? Est-ce que dañ koy awale ci conseil municipal? Loolu aussi beneen test la pour xam ba xam Barth mooy contrôler mairie bu Dakar wala ndax dafay contrôler parce que conseil municipaux yi dañ ko jox bopp ndax li mu leen jiite. Bu ñu eggee nag ci wàllu vote pour conseil municipaux yi saxal wala ñàkk saxal, muy xëy na premier acte bu ñuy traversé, ci dañuy xam, dañuy xam ba xam moo nekk majorité ci mairie bu Dakar wala nekkul majorité ci mairie bu Dakar. Dinañu xam ba xam conseil municipaux yi dañu gëm ni ñu fale woon Barth muy bannière coalition Yewwi Askan Wi, wala ndax Barth en tant que tel la ñu gëm. Loolu itam question la. Mais li wétu woon mooy fi mu nekk nii moom ci wàllu politique, Barthélemy dafa lang. Parce que li tax mu lang mooy, xam nga Xalifa, li gën a metti mooy ki nga bokkal génération, nga xeex ak moom laataa muy yéeg pouvoir, et nga continuer di xeex ak moom te mu nekk pouvoir. À plus forte raison bu fekkee mu lépp doole ci wàllu politique. Et mu ngi def quelque chose boo xam ne mu ngi gën di saf peuple am. Bu fekkee saful peuple am, même boo leen bokkee génération, mën nga ko détrôner. Mais bu fekkee da ngeen ne bokk génération mu nag moom muy def li neex peuple am, Yow toujours sa doole dafay wàññeeku. Te mus naa ko wax fii, xaw ma yéen a koy fàttaliku wala déet. Mën leen Barth mun na am bayre, mais au niveau de Dakar, mais au niveau national, Barth amul doole. Barth ci Taxawu Sénégal la bokk. Taxawu Sénégal, Khalifa Sall moo ko jiite. Boo demee ci yeneen i gox, waa Taxawu Sénégal am na ñu fa nekk di représenter parti ba. Abba Mbaye génn na Saint-Louis, donc benn dunq suqeeku na bu am solo ci Taxawu Sénégal. Abba Mbaye ñëwul jàppale Barth. Est-ce que position Barth ci biir Taxawu Sénégal nekkul sax li ko xaw a frustré? Li ko arrivé mun na arrivé ñeneen. Est-ce que diggante Barth ak Khalifa Sall sax neex na? Gars yi ñu ngi posé question boobu. D'emblée boo ko dajalee, Barth tey ban base la am?
Question la.
Politique nada. Parce que bis bu tàqali ko ak Khalifa Sall, qu'est-ce qu'il va faire? Il va créer un mouvement, un parti politique, wala dafay rejoindre parti socialiste bi nga xam ni bu demee fekk ñu fees seen place toog fa. Serigne Mbaye Thiam moo fa nekk, mook Barth xam nañ seen diggante ak ñeneen yi nga xam ñoo fa nekk. Donc ëllëg gu lëndëm ci wàllu politique la Barthélémy Dias am. Alors lan moo ko sabab nag? Parce que Barth bi muy fël ci wàllu politique, fekk na parti socialiste néewagul doole comme nii mu néewe doole léegi. Boobu Khalifa Sall créé gul Taxawu Sénégal. Mu protéger ko moom, Malick Noël Seck, Bamba Fall ak ñeneen ak ñeneen. Bi mu nee ba Khalifa Sall ñëw, mu continuer bootu ci Khalifa Sall, mais boobu parti socialiste néewagul doole. Benn beneen bi ci des, def face doomu Ablaye Wade, Karim Wade doom, doyoon na pour nga nekk benn opposant bu radical. Muy ñaar. Ñetteel bi ci des, tolloolul woon génération ak ki mu doon attaqué, muy Ablaye Wade. Donc ñett yooyu boo ko dajalee, joxoon na Barth benn change boobu mu amoon boo xam ne mënu koo am tey. Ci temps wu Macky Sall, li tax jeu bi bëri mooy Macky moo doon jouer ak Barth, Barth jouer ak moom. Lii la jur, parce que avant Macky Sall di nekk président de la République, dafa taxaw publiquement ni Barthélémy Dias a raison, nañ ko génne ci kaso bi parce que dañu ko fekk ci meeram bëgg ko rey. Bi Macky Sall gagné, bi mu avant muy créer Khalifa Sall, mu créer Barthélémy Dias mi am position bu bokkul ak posam, jëlaat ko ci même fait yi mu taxawoon ni du yoon, mu jël les mêmes faits dugal ci Barthélémy Dias ci kaso bi. Bi Barth génnee, ñi traîné dossier am, vidé wuñu ko, Macky def ko benn ngànnaay bu mu téye, ni ko boo deful li nga mu dóor la ko. Dama dem ba Barth affronté ko nag. Bi ko Barth di affronté, Ousmane Sonko mi bokkoon si ñu doon jàppale Barth.
Sonko.
Ñuy aw nii ci relais aw Médina, y avait des manifestations yoo xam ne booy patriotes yi, Pastef yi ñoo doon xeex pour défendre et pour soutenir Barthélémy Dias, parce que booba élection locale yi jege si woon na te bëgguñu ñu tooyal laafu Barthélémy Dias. Mais booba amagul woon condamnation définitive. Après la soog a am condamnation définitive. Nan la ko décroché? Xam nga lii tubaab bi wax, un crime n'est jamais parfait. Nan la décroché condamnation définitive bi pour ñu mën ko vider, pour am lu mu ko servir? Parce que tey bu Diomaye ñëwoon fekk amul condamnation définitive, toujours mun nañu am benn outil bu ñu ko toppee comme ni ko Macky Sall doon defee. Pour éviter ni ko Macky Sall doon defee, moo taxoon tenirul compte ci conséquences yi nga xam ne mën na amaat après. Boobu li mu bëggoon condamnation définitive boo xam ne du tëdd kaso. Parce que kaso la allergie woon jamono jooju, mais gisul woon conséquence bi am après bu amee condamnation définitive. Léegi nag lii xew-xew comme décroché na loolu ci Macky Sall, xëy na am na itam condition bu Macky teg. Médiation yi mu doon entamé, yëg ngeen ko, waxi fi amoon sànnante ay xeer ndànk-ndànk ci suuf moo Ousmane Sonko, yëg nañu ko ci seen woote dialogue bi ñu woote woon Diamniadio, moom mu coordonné ko ba noppi ni du dem parce que amul terme de référence yi. Ñu koy fàttaliku. Mu commencé am incohérence ci position Macky Sall, yàllax leen ba noppi jox ko information yu dëgguwul. Loolu moo tax Barth génn ne Ousmane Sonko dafa négocier, dafa sukk ay woomam négocier. Macky Sall nekk ca Maroc ni ko c'est pas vrai, négocier wu ma ak kenn.
Weddi ko.
Léegi nag fa mu jàppoon nekkate génn till la du jàpp waay wuurul, chute libre lay def, amul dara lu koy baare. Politiquement diggante ma Khalifa Sall doy na waar. Jiite na ab liste boo xam ne moom du jàll, parce que bu jàllee itam gis nga li xew xew na. Léegi lenn dong la dese mooy mairie bu Dakar. Même bu ñu ko bàyyiwoon mu eggale mandat, est-ce que dana ko permettre mu construire benn base politique bu dëgër? Est-ce que dafay des ak Taxawu Sénégal? Est-ce que pexeem du nekk ci jéem a nangu Taxawu Sénégal, wala dafay créer leneen?
Est-ce que Abba Mbaye day continuer génn Taxawu Sénégal définitivement? Est-ce que Khalifa du ko décroché waat pour dénk ko yëfi? Est-ce que Khalifa dana am confiance pour bàyyi yëfi ak loxo ci loxo Barth wala déet? Autant de questions yoo xamante ni bi tey Barth, boo demee ci fi mu dëkk muy Baobab, ñi ko gënoon di jàppale, gën a nekk ay souteneur am, tey ñu gën a nekk ay rivalam, ku mel ni Imam Khalifa Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Boo demee ba fi nga dëkk amatoo fa base bu dëgër, sa base ci biir parti bi nga bokkoon dëgëratul, sa base ci biir coalition bi tax nga coalition bi seeni député gën a wàññeeku, ça pose problème. Donc fan mooy nekk ci wéeruwaayam tey? Def face wala xeex te dafa war a am limite. Parce que fi nekk nii, terme yi ñuy commencé utiliser, commencé saaga état, commencé wax waxi caaxaan, commencé def nii leneen, li muy indi muy beneen tournure politique. Te gis nga Khalifa, képp ku foog ni xeexu fulla ak fayda bi Ousmane Sonko noonu def Macky Sall, ku foog ni am nga doole jooju wala ndaw ñi jox nañ la bopp, tu te trompes lourdement. Ousmane Sonko li mu amoon chance la, ndimbalal Yàlla la ci ni ndaw ñi génn leen, Macky Sall daf ma bëgg sacrifier. Génn leen jàpp ci seen avenir, kenn bañ ko sacrifier. Ndaw ñi doon xeex xamuñu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yitteelu leen. Xam nga lu leen yitteel? Wooteeb Sonko pour ñu taxaw def face Macky Sall mi ñu jàppoon dafa yàq réew mi. Effectivement dafa yàq réew mi, mais dernier jour Macky Sall fexoon fexe na ba képp ku sincère ci wàllu politique taqal na la peinture bi avant muy dem. Ci la taqale Barth, ci la taqale ñeneen ñu dul Barth soog a dem. Moo tax nag ëllëg gu amul benn certitude la Barth nekk ci wàllu politique actuellement. Waaw, ëllëg wóorul. Waaw.
Voilà, justement ba tey Assemblée nationale, en tout cas Abdou Karim Sall moom it.